I'm in. I'm in. Damay tëdd ba night time.
Yes yow, yes yow Sénégal, yes yow Africa, yes yow àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Xam ngeen ko, c'est toujours Junior, la voix urbaine bu Sénégal oriental, bu Sénégal tout entier. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ñu ngi am plaisir bu rëy ñëwaat fii daje, waxtaanaat un peu ci culture urbaine, waxtaan ci actualité. Mais balaa ñuy sori, gars yi duñ sori, di ñu sonn di leen wax comme da amul bàyyi. Ñu ngi gis réaction yu positif yi mu ngi ñëw, gars yi ñu ngi woote, ñu ngi bind ay texto, ñu ngi kontaan si ñun ñëpp. Mais tamit di wax gars yi ba tey du dañ télé bu mag bi Tamba TV la. Xam nga, pour dara bañ la rëcc, affaire bi abonné la. Te gars yi da leen abonné, wax yeneen gars yi ñu abonné. Su ko defee, xam nga, forever dara du la rëcc. Mooy émission culture urbaine yi, muy émission sociale yi, muy émission économique bi, muy émission éducative yi, dara du la rëcc. Ñu ngi leen di wax nag loolu noonu, seen yen bu diis la, yéen a ko appo gérer leen loolu. Tey nag ñëwaat nañ sa movement. Sa movement tey dafa ñëw si beneen contexte bu doy waar. Ba la passé de passage, ñu ngi nuyu Jo Rashkat Dala, di nuyu waa Slam Art Tamba, di leen wax ni vraiment prestation bu fi jot a jàll, vraiment Sénégal yëpp apprécié nañ ko. Jot na ay appel partout, ku nekk woo na ma, ñi bind nañ ma texto, vraiment gars yi rafetlu nañ ko. Mais nag tey The Movement, on a le grand plaisir de recevoir fii tey benn artiste boo xam ne ni booy jël si les deux meilleures révélations si année 2020 bi ren, doo ko si génnee. Sooy génnee si artistes yu gën a yaru si Tamba, doo ko si génnee. Sooy génnee si culture urbaine yi ñu gën a posé, ñu gën a dal, doo ko si génnee. Il a fait 12 titres. Kooku du como ku def 12 titres, titre bu nekk cartonné, titre bu nekk jaar fi mu war a jaar. Tey am na si loo xam ne bu fi nekkul woon tey, gars yi dañ koy laajte, parce que man personnellement am naa ay écho yu demee que ni wool ñu gaan bi, wool ñu MC boobu noonu. Nekkoon na si benn groupe bu nekk bu tudd Mbedd mi Squad, def na 12 titres yu extraordinaire. Xale la, jeune la, il nous vient de Pont, de son vrai nom Cheikh Ciss, mais son nom d'artiste s'appelle Free Mind. Sénégal tey pour la première fois ñu ko doon dégg, gisuñu ko. J'ai l'honneur et le plaisir de vous présenter mon ami, mon frère, le grand MC de la région, Free Mind. Salaamaaleykum mon frère.
Yeah, salaamaaleykum yow frère.
Yeah, man.
Salaamaaleykum Galsen.
Yep.
Salaamaaleykum ahlu meloman di hip hop. Yeah, maa ngi leen di big up yéen ñëpp. Bon, di leen siyaar, di leen wax ni aussi kontaan naa ci invitation bi fii tey, parce que c'est la première fois ma ñëw fii tey. Bon, kontaan naa ci trop, maa ngi nuyu Galsen yëpp.
Yeah man, c'était mon ami Free Mind. De passage ñu ngi béggee waa Pont, waa Plateau, di béggee waa Dakar, waa Ziguinchor, waa Kolda. Yee waa Soumbédioune tamit ñu ngi leen di béggee, ñu ngi suivre émission bi en live. Ñu ngi béggee waa Ndakaaru Njaay, waa Géejawaay, waa Amo, gaay ñu ngi leen di béggee de passage, di béggee waa Nawetaan Kaana, yee koñ bu dàkk ci Sénégal. Mon ami, ana waa Pont?
Waaw, waa Pont ñu ngi fi. Ñu ngi si jàmm bu baax. Waaw, sant Yàlla bu wér kay.
Yeah, alhamdulillah. Free Mind.
Yeah.
C'est-à-dire?
Xel mu sell rek.
C'est-à-dire?
Bon, parce que lu tax ñu choisir name boobu, dama ciy ñëw avant tout balaa ñoo gën a xuus ci émission bi. Comme ni nga ko waxee ci début bi, sama vrai name mu ngi nekk Cheikh Ciss. Mais ñu gën ma xam ci turu Free Mind aka xel mu sell.
Yeah.
Parce que tamit souvent dañ doon confondre mbir yi. Ku dugg ci hip hop, ñu ne yàqu na.
That's right.
Day tuux, day naan. Milieu bi mu nekk du respecté nit.
Yeah.
Te or que musique bi demeewul noonu. Peut-être que ñi nekk ci hip hop Galsen di def, di tux wala di naan, peut-être que ñoom daf leen neex quoi.
Ok.
Mais ñaata booy ñoo fi nekk ci rap Galsen bi fii duñu smoke, duñu wine?
That's right, man.
Pourquoi pas ma ñëw ma défendre flambeau boobu man personnellement. Parce que tam foog nga xamal parents yi ni que bon, nekk rappeur taxut a bon. Nekk rappeur tam taxut a ñàkk éducation.
Très bien.
Parce que c'est éducation de base bi nga am gàlle. Nit ki Dara waru ko soppi ci yow quoi en fait.
That's right.
Man loolu tax ma choisir xel mu sell mi, maanaam li éducation bi ñu ma yaree, man moom laay imposer ci game bi. Li ma fil man def, man lu laay def, mais musique du ma buux quoi, changer loo ma éducation.
Mais voilà ambassadeur hip hop pur et dur. Lii la ñuy wax hip hop bu éducatif. Moom il a compris ça vraiment. Mon frère, message bi nga lancé, du ma si wax lu bëri di ko lëndëmal, mais vraiment t'as tout dit. Le hip hop du affaire de undu, du affaire de tilim, du affaire de mandi, du affaire de tux ay fra, du dara.
Effectivement. Si.
Le hip hop, il est positif. Le hip hop, il est éducatif.
Si.
Maanaam les cultures urbaines dañuy defaraat sa xel.
Si.
C'est-à-dire day sell mind quoi. Vraiment frère, loolu message bu am solo la.
Dafa leer. Si.
Yeah, quelle est ton histoire avec le hip hop? Kañ nga commencé rap? Lu tax nga rap?
Waaw, bon, loolu nag jot naa ci répondre plusieurs fois, mais ñëwaat ci du wàññi dara.
Yaa ngi soog a ñëw Tamba TV, man.
Waaw, maa fi door a ñëw.
That's right.
Waaw, bon, auparavant, bon, parce que man dëkkuma fii quoi, maanaam jóge ma fii. Mais tey man lépp lu ma nekk ci hip hop, lépp lu ma am ci rap, man ci laa ko amee. Parce que fii laa démarré rap, fii laa xamee rap. Parce que wax naa ko gars yi, du benn du ñaar, man auparavant daaw ma sax déglu rap.
Ok.
Man li ma ëppoon li may déglu mooy ay mbalax. Instant bi ba ma tegalee rétro mbalax yi, boo ma si tegal tey ma rap ko ba mu jeex, ma way ko ba mu jeex quoi.
Yeah. Ok, ñoom Thione Seck bu yàgg bi, ay ñoom Samil, ay ñoom Jali bu ñuul.
Tellement très bien, parce que très bien. Yàgg na.
Ok.
Xam nga, parce que auparavant man loolu laa doon déglu quoi. Temps yi maa ngi nekk Dakar. Bon, Géejawaay nag laa nekk, côté Géejawaay hip hop. Mais sama tons yi ma nekkal foofu noonu, ñoom dañuy cons hip hop souvent. Dañu doon faral di déglu Kër Gi, di déglu Gaston, xam nga, di déglu old school yi quoi, ay Cliff Undersif.
Mais jamono yooyu yaa ngi déglu mbalax, mais si yow tons bi lu bëri bruit lay déglu.
Très bien, bruit bi la, parce que man munu ma fil parole yi quoi.
That's right. Ah.
Bon, man ni non, lii moom wax dëgg na yàlla man du ma ko déglu quoi. Mais pour au fur et à mesure may déglu, des fois may cofaale ci rap bi, ma dem ba am lenn lu ma ci gis lu ma marqué, parce que rime dafa nice. Rime dafa nice te pour nga jàpp ko dafay yomb. Ba pare nekk ndaw aussi. Bon, da ngay soxla tamit di déglu plusieurs, xam nga, genre musical pour mën a xam ban moo ci gën a posé pour yow.
Waaw waaw waaw.
Noonu laa commencé déglu rap ndànk-ndànk. Léegi bon, Dakar foofu daaw ma respecté jàng bi.
Rap.
Gars yi tëbal ma fii, ñu ne ma léegi pour ma nekk fii continuer samay études.
Waaw.
Bi ma fi ñëwee nag, temps bi dafa xaw a différent par rapport ak man fi ma nekk temps bi.
Ak Ndakaaru.
Parce que fii boo xoolee gars yi, wax dëgg na yàlla, majeure partie Tambacounda bi ñoom hip hop Galsen la ñuy déglu.
Eh, waxal si kaw, Tamba dañu hip hop bu mu waay.
Waaw, Tamba moom hip hop la ñuy déglu.
Taw na hip hop la.
Waaw, dafa leer. Ma commencé déglu hip hop temps yooyu, jamono ay jamono Ngaaka Blindé, ay Ngaaka Blindé di rap, dem ba benn moment Dip commencé jug. Ma ni mais booy li ñuy def nii, pourtant lii nekkul lu jafe, toog bind ay rime la.
Waaw.
Mais nga yaakaar ne man su ma duggoon tey ci li booy di def nii, nga yaakaar ne man mënu ma ko def man, parce que ay rythme rek la, ay jël beat tegu ci, xam nga.
Waaw. Waaw.
Ma ni pourquoi pas ma nekk ma dugg ci rap. Man loolu moom moo influencé ci rap en fait.
Loolu moo la dugal ci rap quoi. Loolu ban année la?
Waaw, loolu moom ma dugal ci rap. C'était en 2017.
2017.
2017.
2017 ak léegi muy 3 ans.
Ouais.
Waay waay, dégg ngeen lu mu wax. Message bi ma si gën a neex mooy Tamba vraiment da ngeen hip hop. Tamba dëkk bu am hip hop la, ñëpp ñu ko nangul.
Non, TC moom town hip hop la, town hip hop si.
Mais man Free Mind, y a beaucoup de gens dañuy dégg Free Mind.
Yeah. Si.
Y a beaucoup de gens dañuy déglu ay sound Free Mind.
Si.
Mais les gens ont du mal à ce que ñu jël sa image ak say sound collé ko fenn. C'est-à-dire que c'est très rare gars yi gis la si ay concert.
Si.
Il y a beaucoup de concerts yoo xam ne gars yi sax dañuy ñëw pour gis Free Mind, mais après duñ ko gis.
Si.
Qu'est-ce qui se passe? C'est quoi le problème? Problème de temps la, problème de MC la, problème de qu'est-ce qui se passe quoi?
Bon. Non, demee fa noonu. Xam nga, man musique bi ma ciy dugg, dugguma ci pour affaire de buzz, gars yi gis ma, gars yi xam ma. Bon, loolu dugaluma ci woon quoi. Man li ma ci dugaloon mooy message bi ma yor war koo passé, nit yi nañ ko mën a jot.
Waaw waaw. Jot, ok.
Même buñ ma xamul man, nañ déglu sama musique.
Nañ déglu message bi.
Man loolu moo nekkoon sama objectif ci rap. Moo tax man boo ma gisee xam nga man ab ndongo daara laa. Gars yi souvent dañ may romb sax ci mbedd bi.
Waaw. Non, loolu xam naa si dara.
Voilà, dañ may romb sax ci mbedd bi.
Yeah. Duñ la xàmmee.
Bon, yenn saa yi lañ may gis ci concert may jouer, ñu taxaw i kon ndeke kii rappeur la.
Waaw.
Noonu lañ koy xamee quoi, parce que man bon, fësalu ma ko ci sama comportement, fësalu ma ko ci dara.
Yeah. Waaw. Dëgg la, dëgg la.
En fait man ni ma mel noonu laay kii. Moo tax peut-être xëy na loolu moo tax souvent ñenn ñi bu ñu amee concert sax duñ ma mën a contacter, parce que fësuma ci temps bi carrément quoi.
Waaw. Waaw. Ok, mais tamit da nga war a am benn cellule boo xam ne nii tamit ñoo nekk derrière Free Mind. Tey Free Mind nekkatul nit, état d'esprit la.
Te je pense bien état d'esprit bu fi nekkee am message yu positif yu muy jàll, war na am benn staff bu nekk si ginnaaw, de telle sorte que tey ku soxla Free Mind du am problème à ce que mu jot Free Mind, parce que yow peut-être yow ta personne, comme ni nga ko waxee, c'est pas important, mais message yi ñoo important.
Si.
Mais pour message yi di jàll, il faut que la personne ànd ak message bi tamit di ko véhiculer.
Si.
Comprendre nga?
Si.
Loolu tamit, bon, parenthèse la woon si lu ñu lay wax. Mais tey suñu waxee Free Mind, ñu wax Mbedd Mi Squad.
Si.
C'est lan moo xew ba Mbedd Mi Squad jaar ni, Free Mind jaar ni?
Bon, mun naa wax nag ni que fa la mbir yi doore quoi.
Mbedd Mi Squad.
Waaw, Mbedd Mi Squad fa la mbir yi doore. Parce que boobu ñu ngi nekk Mame Cheikh Mbaye, je crois c'était en première, lorsque je faisais la première. Rencontré benn ami. Bon, jamono boobu nag xawoon naa am style bi, parce que mu doon sol, xam nga.
Tubay yu nganda yi boy, yeah, that's right.
Sol old school bi nii, Dafa demee.
Waga Nation.
Dafa leer. Léegi sama copain bi Laay MC, ñun ñoo bokkoon classe. Mais moom it moment boobu tàmbalewul woon, mais mu ngi doon cons hip hop à 100% quoi.
Di bind di làqatu quoi.
Waaw, di bind di làkkatu. Mais boobu moom it ñemewul demal boppam moom kese.
Waaw.
Moom it comportement am da ngay xam ni kii rappeur la.
Waaw.
Léegi bi ñu demee ba bokk classe, benn jour ñu génn récréation, mu demandé ma. Dama copain, dafa mel ne rappeur nga. Man ko yee, rappeur laa kay. Ma mais pourquoi pas, comme puisque ñoo bokk classe te ñoo war a def tey, xamuñu kañ la ñuy tàggalewaat quoi. Parce que mun nañ ànd dem ba terminal.
Waaw.
Ma pourquoi pas ñu créer benn groupe tuddee ko Mbedd Mi Squad, def rap. Maanaam ñu génne ndoo man ak yow sound. Man foofu la mbir yi doore, man ak moom dóor nañ ñaari sound avant groupe bi. Parce que waaw, moom dafa jot a dafa jël wérd. Bon, mu xadamam mënatu permettre ko pour mu continuer rap bi, moo tax moom mu off quoi.
Mu rap quoi. Ah, man sama gars yi jël nañ wérd te ñu ngi rap ah.
Waaw.
Daddy Bibson jël na wérd, mu ngi rap.
Waaw.
Daara J Family jël nañu wérd, mu ngi rap.
Si, bëri na bëri na Si.
Mais bon, je suis tout à fait d'accord. Peut-être bon, mu xadama moo xam lu tax mu tere ko ko te moom tamit xam na lu tax mu accepté loolu.
Très bien.
Bon, suñu waxee si titre yi,
Si.
def nga 13 titres.
Si.
Mais sa ñaari titres yu gën a fës yàlla yoo xam ne ni tey la majeure partie foo dem si Tamba da nga koy dégg.
Waaw, ñaari yi gën a fës, Ahan Kay bi.
Waaw.
Ak My Lover bi.
Waaw.
Ñaari.
My Lover bi gars yi bëgg nañ ko.
Waaw, loolu sax.
Dañ koy snap bu baax.
Ak doole.
Ah.
Ak doole.
Mais léegi, mais tey Free Mind, man benn problème laa am tey suñuy wax le hip hop en général.
Si.
Le hip hop en général tey, yow ban gis-gis nga si am hip hop Sénégal en général? Yow en tant que acteur nga nekk si biir. Lan nga si lan ban perception nga am si hip hop en général tey guddi yi ñu toll nii ak évolution am?
Bon, man li ma jàpp mooy instant bi hip hop mu ngi dem. Mu ngi nice, parce que auparavant, bon, amul woon benn doole bi Sénégal. Parce que bu njëkk ba boo xoolee tëgg yi rek ñoo ko doon tëgg, góor yàlla yi rek ñoo doon conseil Mais léegi tey dem na ba jigéen ñi sax ñoo gën a bëgg rap que góor ñi.
Noonu la demee. Mais ban rap lañ bëgg?
Waaw, mais xam nga rap rap la, rap rap la. Xam nga tey mun am na jigéen ñoo xamante ne dañuy cons rap bu dëgër.
Waaw.
Am ñoo xamante ne dañuy cons rap bu nooy bi.
Bu nooy mooy ban? Dañuy def lu ñu neex ah.
Waaw, xam nga, waaw, xam nga ku ci nekk ak bi mu feel quoi. Man dama jàpp ni que peut-être que am na ñu feel boobu, mais am na ñeneen ñoo xamante ne tamit feeluñu boobu, mais feel nañ beneen. Parce que boo xoolee léegi jigéen ñi ñu ngi commencé xam musique. Jigéen ñi léegi da ngay gis très bien Ñu ngi commencé xam, parce que dañuy déglu sax yenn sound yi, dañ naan la carrément sound bi baaxul.
Ñu ngi commencé xam message yu rap di développé en fait.
Pourquoi?
Ah.
Te jigéen bu njëkk ba boo xoolee dañ na da nga naan teg rap sax ñu naan la tegg ñu luy dégg ñu lu muy wax. Mais léegi bu ñu demee ba ci intéressé wu di wax ni lii baax na wala lii baaxul, kon da ngay xam ne hip hop bi mu ngi am ampleur biir Galsen.
Bien sûr. Mu ngi am tànki kanam quoi.
Voilà, très bien.
Mais hip hop Sénégal oriental?
Waaw, hip hop Sénégal oriental aussi mu ngi dem, parce que booy ñi ngi job te booy yu mën rap a fi nekk vraiment.
Ah booy mën nañ rap, mais gañetuñu dara de, déggatuñu leen fenn tamit.
Waaw, xëy na tamit.
Scène mondiale, scène nationale quoi, c'est-à-dire déggatuñ lu bëri lu grave quoi.
Si, bon.
Lu waral loolu?
Bon, man nag loolu moom wax dëgg na yàlla xaw ma.
Ah bien sûr, acteur nga, yaa ngi si biir.
Xam nga tey man sama bopp laa mën a waxal quoi. Man sama bopp laa mën a waxal.
Mais mbir boo si nekkee da nga siy def ay jàngot. Xam nga ni hip hop Sénégal oriental bi am na ay limites, am na fu mu yem te waru fa yem.
Si.
Amoon na ay temps peut-être ñu ngi doon gagné ay compétition, amoon na benn dina bu gagné Flow Up, gars yi gesuwaat un peu le hip hop du Sénégal oriental.
Si.
Mais arrivé à un moment donné déggatuñu leen sax si compétition yu mag yi, dematuñu. C'est quoi le problème?
Xanaa fii amu leen boog benn concertation boo xam ne ni sax événement yu mag su amee wala ay compétition yu mag, peut-être ñu jël ay rappeurs yu jóge Tamba ñu dem compétir. C'est quoi le vrai problème ici?
Ah, loolu xanaa nga laaj gars yi lu tax génn ñu carrément, lu tax kii.
Gars yi si nga bokk.
Waaw, moo tax man la man sama bopp laa mën a wax la.
C'est-à-dire léegi yow sa bopp loo wax?
Man tey, bon, mën naa jàpp ni que parce que man instant bi dama off lépp quoi. Parce que comme ni ñu koy waxee, faut reculer pour mieux sauter.
Bien sûr.
Man actuellement dama off lépp parce que li ma nekkoon di def terminal doon préparer bac bi, permettre ma woon ma boole rap bi ak examen bi ma doon def. Man moo taxoon ma téye sama bopp. Te incha allah am na lu ñuy waaj. Incha allah bu projet yooyu matee, incha allah dinañu dégg fu sori quoi.
Incha allah, espérons le bien. Et puis am nañ si njort bu rafet, am nañ si yaakaar, parce que xam nañ sa talent, xam nañ sa disponibilité, xam nañ sa discipline quoi. Vraiment lépp lu artiste war a lamboo pour am carrière bu rafet, mon frère, mu ngi si yow. Mais tamit je te dis une chose. Am na tey fu ñuy toll, Tamba wala le Sénégal a besoin d'un sang neuf, comme nu ñu ko gisee léegi, label yu bees yi, booy yu génn yi.
Si.
Booy Akatsuki yi, yeneen booy.
Si.
Booy yaa ngi génn, booy yaa ngi wane seen bopp. Mais léegi il est temps ñun tamit ñu bokk ci mouvance boobu noonu. Est-ce que tey gisoo ñu teg ay label yu am doole, structuré ko de telle sorte que ñuy mun a génne ay produits yu am doole, yu am qualité?
Waaw, question de label bi tamit, loolu ñun manqué nañu ci zone bi quoi. Parce que boo xoolee fii, bon, amuñu label boo xamante ni na produire booy ba mu yegg benn niveau bi. Parce que tey da ngay am sax sa projet bu pare, mais doo xam fan nga koy joobee.
Bien sûr.
Doo xam fan nga koy joobee quoi. Te loolu moom wax dëgg na Yàlla soxla nañ ko ci temps bi pour mën a kii suñu job, parce que booy yi fële peut-être que dañoo ëpp label yu baax, ëpp ñu ay staff, mais booy yi fële daa ko ñu rap vraiment.
Waaw. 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 Mais pour information, Ñu koy féliciter de passage, grand Gibson diwaan ji.
Si. Si.
Teg na benn affaire académie urbaine.
Si.
Man keroog dem naa fa, visité naa fa, gis naa te vraiment vraiment envier tuñu dara studio yu nekk Dakar. Vraiment am na lépp lu mu laaj.
Si.
Man keroog dem naa fa ba de grâce may ñaan rappeur Tamba yi ngeen fay dem de temps en temps xool lu fa nekk. Vraiment grand bi def nañ fa xaalis, organiser na ko de telle sorte que bon, je pense que ni buñ ci ñëpp jàppee, affaire bi dina produire ay résultats. Mais Free Mind, lan la ñuy xaar? Mixtape, album, EP, lan la ñuy xaar ci Free Mind?
Waaw, Free Mind moom pour l'instant, bon, jotoon nañ décider pour def benn maxi, mais loolu yëpp jot nañ ko fomm parce que bon, gis nañ fi projet yi génn. Am na ci bëri na ay projet yu génn, ay projet d'album yi nga, ay projet mixtape, xam nga, yoo xamante ni du dem fenn. Finalement man dama décider sama carrière ma job ko ba yegg benn niveau bi, door a mën a génnee ay projet quoi. Mais instant bi dama gars yi xaar juste ci ay son, ay clip.
Kon yow instant yi pare goo guddi yi ñu toll nii pour def mixtape, EP wala album?
Non, non, non. Non, pare
Yow juste da ngay job 100 par 100.
Sound par Waaw, incha allah.
Clip da si bokk? Da ngay def sound ak clip.
Dafa Loolu rek.
Si loolu rek lañ lay xaar? Kon amatul benn projet instant yi nii boo xam ne Free Mind teg na ko si at bi ñu taxaw?
Non, amul benn projet.
Ah. Yéen a ko déggandoo. Nu mu leen koy waxee, ñu ngi fii si télé bu mag bi, Tamba TV, di dalal tey ndaanaan international boo xam ne tey kenn dootu ko présenté fii au niveau du Sénégal oriental. Il s'appelle Free Mind. Tamit ñu wax si aspect bu xaw a délicat bu fi jaar depuis un certain temps. Ñu gis ko mu bëri fi, mu indi fi ay coow, mu indi fi ay kër yu sëngeem, ñu indi fi ay famille yu tas, mu indi fi ay waajur yoo xam ne seen xol dina naqari ba abadan. Mooy immigration bi bu irrégulier, jaar si ndox mi, jël gaal yi, wala nga jaar yoonu désert bi, yoonu suuf bi, après doo egg, doo woote.
Si.
Ñaata doomu Sénégal lañ ñàkk si ndox mi ak si Méditerranée bi? Si c'est quoi te yow sa kàddu selon loolu?
Waaw, bon, loolu moom jàpp naa ni Sénégalais yëpp a ko ñaawlu, parce que nekkul lu ñu neex en fait. Parce que boo xoolee Tout le temps boo duggee ci réseaux sociaux yi, da ngay gis vidéo yi gars yi di partager.
Bien sûr, daw na yaram.
Soit ñii ñu ngi nekk ci gaal yi di dem, ñii ñu ngi waaj, ñii dem nañ. Bon, Yàlla def na sottiwul, yegguñu, dëppaat, mais teewul ñu ngi amaat envie dem. Bon, loolu moom moo ñu ci gën a metti quoi en fait. Bon, ñun bu ñu sañoon, gouvernement bi da ciy day teg loxo gars yi nga xamante ni ay rescapé lañ.
Waaw. Waaw.
Bu ma sañoon, jeunesse bi, état moo leen di teg loxo à telle sorte que ñoom dootuñu amati benn envie génn réew mi.
Bien sûr.
Parce que man lu laa wax gars yi souvent, man leen ku ci nekk boo sañoon da ngay bëri mani. Ku nekk boo sañoon wallu paa beeg mère bi, wuti xaalis bu mu tax mukk nga jël gaal gi.
Bien sûr.
Jeunesse bi tey nag daanaka ñëpp a bëgg a tukki. Bëgg a tekki bu mu tax nga jël gaal gi. Xanaa da nga fàtte ni yaay yaakaaru kër gi. Boo demee, kan mooy gérer mi faa bi? Xanaa gisuloo situation wu paa bi? Parce que boo xoolee, imaginel yow yaa ngi ni yaay sa soutien de famille. Mais lu mu dee dee dee, boo desee ci réew mi, yaa ngi taaba taaba as tuut di jox waajur yi. Mais boo demee ñàkk fa sa bakkan tey, suba kan moo leen di jox ñoom?
Du am.
Moo tax toog sa réew, liggéey ko, xaar Yàlla. Man jàpp naa ne loolu moo gën dem sacrifier sa life ci géej gi.
Bien sûr, message bu positif quoi, si mon frère lu mu wax quoi, vraiment message baa ngi fii. Mais tamit il faut que la jeunesse ñu nangu entreprendre ay affaires, ñu bañ a soxla xaalis bu sotti léegi léegi coûte que coûte, bëgg léegi léegi benn oto buy jaar 15 millions, villa. Loo gis rek si àdduna processus la. Nañ nangu commencer si A pour mun a terminer si Z.
Si.
Faut pas ñuy tëb a tëb rek bëgg a am ay milliards coûte que coûte.
Si.
Xam nga ne si état bi teg loxoom, la jeunesse tamit en a besoin quoi. Bëgg nañ ku leen dimbali, booy bëgg nañ liggéey, gisatuñu liggéey.
Si.
Mais tamit ak période bu mu tombeel, période Covid bi, liggéey yi arrêté, xam nga industrie yu bëri tëj, ay chômage technique am, tellement de pères de famille yoo xam ne ñu sont en chômage technique, liggéeyatuñ.
Si. Si.
Xam nga affaire yi dafa bëri ba pare jaxasoo quoi ak Covid bi.
Trop.
Lan moo si sa message instant bi, surtout on nous parle du deuxième vague, lan moo si sa message tey?
Bon, ak période Covid bi nii moom, mbir yi daanaka dafa gën a tagga tembe quoi.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee, bon, source de revenu yëpp a mujj bloqué. Parce que ñun même ñun artistes yi, loolu maanaam yëg nañ ko suñu côté quoi.
Bien sûr, bien sûr.
Parce que man même man mi jotoon naa programmé benn concert à Dialakoto. C'était le mois d'avril passé. Mais jotul antu. Et pourtant ñun investiroon nañ ci xaalis.
Bien sûr.
Mais imagine li nga ci jotoon investir yëpp da nga koy mujj perte. Imagine am na yenn entreprise yoo xamante ni wàññi nañu seeni fonctionnaire. Am na ci yenn entreprise yoo xamante ni salaire yi ñu daan joxe sax wàññi nañ ko parce que doxatul.
Doxatul, bien sûr.
Kon bon, ak Covid bi nii, maanaam dëkk bi dafa metti trop. Moo tax ma ne la état moo ci war a teg loxo, jàppale, waaw, dimbale askan wi quoi.
Dëkk bi metti na. Waaw, teg loxoom, dimbali dimbali famille, di bàyyi di joxe diwlin bu dul jeex. Nañ dimbali famille. Tey soo amoon benn message booy lancé à l'endroit de la jeunesse, ban message lay doon, Free?
Waaw, toog ci town bi, liggéey, xam nga, bañ a dugg aussi ci li nga xamante ni ëllëg, parce que mën naa ni doom ji du rus, mais waajur yi ñooy ëpp lu ñuy rus. Bañ a dugg ci loo xamante ni tey dañ naan kii doomu diw la. Xam nga, liggéey liggéey pour sa town, toog fi bañ a dem fenn. Xam nga, jàpp. Waaw, toog jàpp sa self, ñaan Yàlla, Yàlla def xéewal quoi.
Jàpp sa self quoi. Waaw, bien sûr, wax nga lu am solo. Nee na doom ji mun na bañ a rus, mais parents yi dinañ rus. Ku nekk looy def rek na nga siy xalaat say waajur.
Dinañu rus. Si.
Ñu nekk fi ak ñu dëdd moo bokk yem. Muy ku nekk si ñun rek, si li loo munti nekk, xalaatal tey sa papa bu ko fekkoon wala sa yaay, ban pressentiment lay am.
Si.
Pour man nit kuy doxee loolu rek, lu bëri di nga ko moytu si sa life.
Si.
Free Mind tey Tamba TV mu nekk benn télé, benn jeune sénégalais, benn jeune boo xam ne il est de la région, mu teg ko, jël ay xaalisam investir si, jël personnel bi, ay gars yi di si liggéey, mu jël émission teg ko pour vulgariser bu Sénégal oriental, bu Sénégal tout entier.
Si. Si.
Yow tey loolu ban appréciation nga si am?
Bon, man dama jàpp ni que sax ñun mënuñu ko fay en fait.
Bien sûr.
Ñun mënuñu ko fay. Parce que nit ki nga xamante ni yor na dërëmam tey mu xajoon feneen, mu doon ko def leneen, mu defal ñu ko lii ñun pour jeunesse Tambacounda. Dañ ciy sant parce que fii ñu ngi fiy jàllale suñuy news. Ñu ngi fiy maanaam ñu ngi fiy dooleel Tamba quoi en fait.
Bien sûr, bien sûr.
Parce que tey nit yor na fi xaalis dem Dakar def fa leneen.
Bien sûr, loolu dëgg la.
Nit yor na fi xaalis nekk si town bi investir ci leneen.
Dëgg la.
Mais moom bu jëlee xaalisam def ko ci lii, kon amuñu lu dul di ko remercier.
Def ko si culture urbaine, def ko si la population tambacoundaise et le Sénégal tout entier.
Très bien. Parce si.
Et bien sûr, les tey Free Mind, Am na si loo xam ne nii tamit gars yi ñu ngi koy wax quoi, il faut tey nga dimbali ñu si tontu si.
Mhm.
Freemind du clash, ku ko clash du fayu, Freemind du def dara quoi. Wala yow hip hop bi, rap bi, instant tout est positif, ok, gisoo lu la nakari voilà, c'est quoi le problème?
Bon, Free Mind mun naan di cokkaas.
Waaw.
Mais volcan buy nelaw ba ko mu nelaw.
Mais gars yi am na gars yi la fi jot a laal, lu tax fayoo? Laal nañ volcan bi, xosi nañ ko.
Non, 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 fii kenn xosiwuma.
Ah, laal nañ volcan bi, sotti si ay paanu ndox tuuti, volcan bi fay.
Kenn xosiwuma, kenn xosiwuma.
Ah, léegi booy la doon jéem a laal noonu nag.
Non, fii kenn jéem ma fi laal.
Ah.
Kenn jéem ma fi laal. Ñu ma fi jéem a laal, sama làmmiñ maa ko moom. Kenn moom ko, waaw, damay tontu.
Kon gars yi bu ñu laalee Freemind dañuy daj dëgg de.
Non, Nañ bàyyi volcan bi nelaw.
Buñ ko yee duñ ko attande.
Nañ ko bàyyi mu tëdd.
Booy, dégg ngeen de, yéen ay cokaaskat yu bon ngeen, booy rappeurs yi nii xam naa leen bu baax. Barki Modou Mbacke, gis ngeen kii ku ko cokaas su la jaabee ba bàyyi doo doy. Freemind, Tamba TV am nañ plaisir bu rëy dalal la fii tey. Qualité yi ñu gën a neex si yow du qualité artistique bi rek, mais humainement parlant, un gars très discipliné. Ñu bëri dañ koy seede si yow, ñu la xam ak nekk na ak ñu la xam ñu bëri quoi, ñu bëri toog na ak ñoom waxtaan, mais qualité humaine bu ñu gën a seetlu si yow mooy tu es très discipliné, calme, posé. Lu si extraordinaire, sa calme ak sa éducation, lu mu rëy rëy, sa talent moo ko ëpp, moo ko gën a rëy. Et puis nous aurons l'occasion, incha Allahu, samedi show bi, gars yi gis sa talent effectivement, parce que nii gars yi ñuy wax, mais peut-être gars yi duñu comprendre, mais talent bu énorme la waa ji toogaale, potentialité yu extraordinaire yoo xam ne nii ñun ñi nekk si monde culture urbaine yi gis nañ ko. Ñu ngi lay wax à ce que yoon bi nga nekk bu si tegg sa tànk, soit très positif comme ni nga ko commencé, te bu la kenn dévier si sa yoon quoi, comme ni nga ko jàppee nii, whatever nekk si.
Incha Allah.
Le message de la fin pour Freemind, c'est quoi?
Bon, xanaa di remercier avant tout yow mii nga xam ne yaa ñu invité.
On a été frère.
Di remercier aussi waa Tamba TV. Bon, di remercier population bu Tamba bi yëpp, parce que tey ñun amuñu lu dul suñu Tamba.
Dëgg la.
Laay wax gars yi souvent, amuñu lu dul suñu Tamba.
Dëgg la.
Di remercier aussi sama staff, gars yi ma nekkal. Mon ménageur Julio Amania. Xam nga ñoom Pirlo, gars yëpp maa ngi leen di big up quoi.
André Pirlo.
Yeah.
Yeah man.
Moom tamit rappeur la, mais instant bi comme mu ngi door a door.
Si.
Moo tax dañoo bëgg.
Eh Pirlo, bindal ba si kanam, dina ñëw de.
Incha Allah.
Yeah man.
Incha Allah, di remercier ñëpp, ah, di remercier képp ki nga xamante ni yaa ngi ñuy déglu wala yaa ngi ñuy seetaan ci Tamba TV. Jaajëf.
Mais remercier le messie de Tamba TV, waxal le messie de Tamba TV.
Waaw, le messie de Tamba TV.
Kooku mooy Barou, le grand technicien.
Yeah, Non, grand bu cool la, grand bu cool la.
That's right. Yeah guys, c'était the movement. Tey ñu ñëwoon fii dalal ndaanaan bu mag si côté yëpp, ndaanaan la si. Di leen wax ni nag ñu ngi kontaan si yéen. Di leen wax gars yi, abonnement yi du doy. Koo xam abonné wul, nee ko mu abonné Tamba TV. Man maa ngi yëkkati sama loxo droite bi di nuyu waa Kanabitaan, di nuyu Amsatou Fall, yaayu mama ak Bamba. Waaw, kooku moom, kooku mooy sama lépp, maa ngi koy nuyu. Di nuyu kan sama bras droit Diib, di nuyu Pa Moussa Baru. Mun naa wàccee sama loxo wala? Waaw, di nuyu waale Baru balaa may wàccee sama loxo. Mais nag waa spécialement di nuyu Bamba Camara, sama one jo man. Di nuyu Grand Ndiaye Petit. Am na gars yoo xam ne boo nuyu la ñuy seetaan affaire bu mu jeex bind la message. Ah, ak kan fàttewu. Waaw, gayan buy indi mburu suñu koñ tam maa ngi koy nuyu. Gars yi maa leen di nuyu. Jeex na wala? Paa bi jàppoon sama balu booy keroog xotti ko, nuyuma la. Jaayef Baru, merci, coupé.
I'm in. I'm in. Damay tëdd ba night time.